Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Taala wa barakaatuhu. Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala li nuyu bi làmboo yépp Yàlla ba mu ñu ëmp bi hurmat seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeelaat ci weeru koor wii ñu nekk, di gën a ñaaxaat suñu bopp, di leen ñaax ci jaamu Yàlla ak sellal ko. Li ya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Weer la woo xamante ni niñ ko waxee woon, ñuy jéem a fexe ba lépp loo xamante ni lu baax la ñu di ko def, ñu yokk ko. Lépp lu ñu daan def ci lu baax rek, lépp luñ ci yokk doyul, ndax weeru promotion la. Waaye it lépp loo xamante ni lu bon la, rëcc rëcc doomu aadama daan ko def, mu wattu ko, ndax wattu gi dina tax mu dem ba jaare fa nag bàyyi ko. Moo tax weer wi war a mën a yóbbaale at mi lépp sax nag. Weer wi war a mën a yóbbaale at mi lépp. Mooy it bon yi nga daan def, koor ñëw nga ni damay ormal weeru koor ba bàyyi ko, boo fa jógee rek nag jaare fa, jaare fa bàyyi ko, jaare fa bàyyi ko ba déwén ak jàmm, ndax lépp rek ragal Yàlla. Loolu nag dimbali doomu aadama lu am am solo la. Maa ngi ci liir démb benn histoire koo xamante ni Yàlla dafa dogal mu nekkoon ak ay moroomam, ñu waajoon pour dem Makka. Lu mat ñetti nit ba ñeent war a waajandoo pour dem Makka. Ñu dem ba dernier moment, kenn ki yebbi ni moom daal jéggal na leen, nañu dem. Waaye ña dem ba Yàlla dogalee ñu dem Makka, ba ñu def seen aj ba pare, ñu xamal leen ni seen aj gii kat nangu nañu ko, waaye ñi ngi ko nangoo ci barke ki nga xamante ni dafa àndoon ak ñoom, fas yéene woon a ànd ak ñoom dem Màkka te mujjul dem Màkka. Affaire bi nag jaaxal leen, ñu ne ñun kat ñëw nañu, aj si nañu, nangu nañu suñu aj, mais aj gi ñu nangu, wax nañ ni ñi ngi ko nangoo ci ki ñu digaale woon pour ànd ak moom pour ñëw fii. Bi ñu ñëwee laaj ko nag, lan nga fi def? Xam nga téere yi indi nañu lu ci nekk, jox ñam nit ku yiw nga jox ko ñam, li ngay am ci yoolu aj Màkka, ak yeneen xeetali doomu aadama li ngay am ci yoolu aj Màkka. Biñ ñëwee nag laaj ko ni ko daal ñun di ñoo taxaw jaaxle, ndax nangul nañ ñu suñu aj, mais wax nañu ci yow sa barke lañ ko nangoo, yaa tax ñu nangu ko, loo def? Mu ni teg ba mu yàgg, mu ni leen daal ay la yëwan, samay doom dafa am kër gu ñuy waxtaane, ñu séq miir. Sama doom nag dem fa, tombeek ñu togg ndawal. Bi ñu toggee ndawal, bi ñu ko yàkkee, sama doom bëgg caa lekk, papay xale yi tere ko, ni du ca lekk, tere ko. Sama doom it ñëw wa nettali ma ko. Bi ma ko nettalee, ma dem àkk ji ko, ni ko yow kañ nga fi am ba sama doom nekk fi, ñëw fi seet si say xarit, ay xaritam, nga soppi cin mu bëgg caa lekk, nga tere ko, foo ko teg? Mu ne ko bu ñu waxtaanee dinañu déggoo. Mu ne ko ñëwal ñu waxtaan, xam nga lan moo tax ma tere ko? Mu ne ko ah, mu ne ko ndawal gii ñu doon lekk, mu ne ah, mu ne ko medd la, xar la mu faatu, mën na bëtu jël ko fees ko indi ko. Ñun nag dañoo loru ba amuñu lu ñu lekk. Comme dañoo loru ba amuñu lu ñu lekk, rendi naa ko, fekkee na ko, waaye moom xam naa ni loruwul, bu ñëwee sa kër fekk fa lu mu lekk. Kon moom mënul lekk medd mi, waaye ñii mën nañ koo lekk ndax dañoo loru. Mu àgg suuf, dellu këram, la mu waroon a dem a Màkka nag moom la dajale ñëw jox ko ko ni ko am dundeel. Kon doomu aadama bu ci nekk, fépp foo dégloo nit wala koo war a mën a xettali wala koo mën a jàppale, jàppale ko te Yàlla rek tax. Yal na Yàlla barkeel. Ñi ngi doon wax ba léegi rek ci wàllu jéem a yokk jëf yu baax yi, jéem a moytu yu ñu tere, jéem a moytu yu ñu tere. Loolu nag sabab la bu doomu aadama yi def ci boppam. Waaw, am intention toujours ngay jéem xirte woo def lu baax.
Waaw, amal yitte ci bis bu nekk balaa ngaa tëdd, xoolal journée bi tey seytaane gañe wala borom bi subhanahu wa taala moo gañe. Waaw, li Yàlla digle woon li nga ci def, xoolit nag ba xam seytaane ci la doon ñoddi pour jëmale la ca lan nga ci def. Boo ci jotee def dara nga réccu ko, fexe ba bu jëw subaa doo ko def. Ne leen doomu aadama buy bàyyi xel boppam ci loolu rek, Yàlla mën na koo sutural ba yu baree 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 bare rek mën na cee bañ a daanu ci boobu piège. Mbokk mi dafay laaj ni moom daal salaatu ñii dañ naan 20 minutes, ñii naan 15 minutes, ñii ne ma def, moom daal day xaar rek jàkka ju ko gën a jege fu ñu salaatoo rek mu arrêté lekk. Waaw, comme yaa ngi sa koñ, jàkkaa nga fa, xam nañu heure, xam nga mbir mi fi mu toll nii, xam-xam moo demee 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 ba léegi tey jii ñu ngi la jox 5h45 dañuy salaatu, ñu ngi la 15 minutes après la ñuy julli. Du caaga ni boo déggul salaatu rek kon nag léegi te yow gis nga ni borom xam-xam yi li ñu génnee fi mu toll nii, li ñu jotagul a génnee tey mooy 5h45. Kon yow même boo déggul salaatu, ndax man nga ko bañ a dégg, kon yow même boo déggul salaatu kay fu 45 jotee arrêté lekk. Waaw, ndax courant day coupé, doo déglu rajo, yooyu yëpp da ciy am, doo dégg rajo jàkk, doo dégg. Léegi nag fa nga nekkit boo déggee salaatu rek kay xamal ni salaatu nañ léegi arrêté, bul amatuloo droit lekk. Waaw, parce que loolu moom yomb na. Beneen bi mooy wàññi julli, waxoon nañ ko 73 kilomètres, 70 jëm kaw. Waaye foofu moom ak tiim ak ñàkk woor bu ci nekk daf ci am sew-sew yoo xamante ni sharia du la ko may. Xam nga yow may dem ca làmbu ja di seetaan si làmb, 17 heures jot ka maanaam yaa ngi jóge sa kër 3 heures dem ca làmbu ja, julli nga tisbaar sa kër, dem ba amatuloo njàpp, nga dem ca stade ba julli jot nga ne xaaral ma tiim julli. Sharia mayu la ko de. Yoon wuñ lay mayee tiim di la may wàññi julli yépp na nekk yoon woo xamante ne du yoonu caaxaan, du yoonu caaxaan. Voilà, làmb ja nga dem wala sabar ga nga dem, julli jot nga ne xaaral ma tiim. Làmb ja nga am Kaolack wala ma am feneen nga ne xaaral ma dem ca làmb ja damay wàññi julli. Yooyu ay foo la, nañ ko bàyyi xel, ay foo la de. Lépp loo xamante ni léegi nag bu dul loolu nag ngant. Voilà, dangaa nekk ci àll, gisoo ndox, gisuloo dara, yaa ngi doon dox ci yoonu Yàlla, yaa ngi doon dox say farata, gisuloo ndox, ñuy la tiimal, yaa ngi voyage ji, kilomètres yi ñu la wax man na, nga ni xaaral kon ma wàññi, ma wàññi julli, voilà, wala ma bañ a woor. Waaye voyage bi bu mu nekk voyage caaxaan, Youssou Ndour ay tëgg ca Kaolack wala ca Tamba, nga ni xaaral ma ñëw dem ca, mais foo kat moo la fa yóbbu, wala làmba fa am, wala signature fa am, foo moo la fa yóbbu. Innamal a'maalu binniyat. Voilà, comme foo moo la fa yóbbu nag, nañu bàyyi xel loolu lu baree baree bare. Beneen bi kii nee na dafay liggéey liggéey boo xamante ni daal moom ndax liggéey bi comme dafa metti, ndax sharia may na ko mu bañ a woor. Ma ne ko nag ban liggéey? Xam nga doomu aadama Yàlla ubbi na la ay bunt, mais ci kaw loo mënul nga am ngànt. Nga laaj naa ko nag ban liggéey, mu ni ma lu ci mel ni football, mun ma xam nga dafa laaj physique. Ma ne ko waat ak ban, mu ni ma wala sax manœuvre bu metti, maçon wala nangam. Ma ne ko football, mu ne ma ne ko mais am na ñoo xamante ne ñu ngi woor di football, kon boobu mu amatuloo lay, parce que am na ñuy woor di football. Gis nañ ko fii Coupe d'Afrique, comme Coupe du monde la woon saxati, voilà, al naar yi. Voilà, beneen bi mooy football ci fooy la bokk.
Football ci foo yi la bokk. Voilà. Liggéey bi ngay liggéey it, bu dee maçon ngay liggéey, maçon yaa ngi nii di woor kay di liggéey. Voilà. Yàlla daal tegul doomu aadama lu mu mënul. Dangaa feebar ba sa kàttan matu ko, dangaa feebar am garab yoo xamante ni laa wax ne danga ko war a naan, sa xel dafa rëcc, majeuru loo topp ko topp ko topp ko topp ko. Voilà. Waaye dafa am yoo xamante ni moom ay tappale rek la. Waaw, dafa am yoo xamante ni moom ay tappale rek la. Liggéey bi dafa metti, muy maçon bi, muy manœuvre bi, muy lu mën a doon, lépp lu ci nekk boo gestoo gis sa moroom moo xamante ni ma nga koy liggéey te ma ngay woor, ma nga koy liggéey te ma ngay woor. Waaw. Beneen bi mooy mu ni tak julli tàkkusaan daal moom dafa bare daal yum ko dul julli ci waxtoom, dafa bare yum ko dul julli ci waxtoom. Tam dégg ñu ni julli tàkkusaan wax nañ ni mooy salaatul wusta. Waa xam nga julli yëpp dañoo bëgg nga julli ko ci waxtoom, waaye rawatina même tàkkusaan, ndax dañ ni julli yëpp moom mooy julli bi boo jullee rek ñu yëgee ko ca kaw. Julli nag, julli ca waxtu li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, Abdurahman ibn Xawf la, bu njuumte amul. Xam nga Yàlla dafa dogal mu mas di toppatoo ay toolam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raw ko jullik mbooloo. Waaye xam day ak jullik mbooloo ak julli ca waxtu ba ak julli ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu toll ci moom, tax na julli googu da ko doon bamtuwaat, di ko bamtuwaat, di bamtu ay yoonu yoonu yoon. Waaye wëlbatiku sax tool mu jël ko saraxe ko ngir rek xam julli ca waxtu wa. Te yonent bi wax na ci. Moo tax julli ci waxtu ku ko mën na nga koy jéem. Ki nelaw nag wala mu am ngànt wala mi ngi ci oto, kooku ngànt la, kooku ngànt la. Léegi laa jógee njàmbur bi may ñëw, dama salaatu nañ ba julli ñaari rakka pare rek, seen oto bi may jël si taxaw na le, am ku muy jël ci garaasu Njóobeen, war ma jël ci garaasu Kàlla, ma profito julli. Xam naa la dese woon sax ba demee comme oto bi ju taxaw, comme oto bi ju taxaw. Moo tax ñu ngi jéggalu ci yeex a ñëw bi. Mbokk mu baax bu faatu, Yàlla na buur Yàlla yeesal yërmande ci kawam ci barke weer wi. Jarbaat la ci Cheikh Mar Ndiaye, mbokk mbataar ak cool yëpp la ñu koy wax Issa Dieng. Moo jiite ci fajar ci jàkka ji, tisbaar mu julli ba pare jël jukkeem di jàng ba mu yàgg mu ni soxna si xaar ma ñëw dem Louga te ñëw. Soxna si sax nee nañ ko ndax ñu tëj gaas, mu ni ah jëru ko ndax damay dem ñëwaat. Matul 4 kilomètres diggante suñu dëkk Njóobeen ak Njokku Sàll, benn oto toj pono lañ wax rek wut si ko mu faatu. Waaye yaakaarlu na ndax weer wi, yaakaarlu na ndax yóbbuwul boru julli, yóbbuwul boru koor, yaakaarlu na àllarba la noppalu, démb lañ ko rob ci guddi ajuma ji. Yàlla na bur Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Dama koy wax ci benn groupe ma doon def intervention, ma ni leen saxaada yi ñu ko defal ci buntu jàkka ji, xew-xew bu ci nekk doomu aadama da cee war a tiire. May kenn ku ci nekk nag war ngaa bàyyi xel tëraay bii tey, lii ñuy seede ci moom, nga jéem a liggéeyal Yàlla, liggéeyal sa bopp bokk ëllëg buñ la tëralee fii ñu seedeel la lii te muy dëgg. Na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, ëllëg buñ la tëralee seede yi ñuy seede ci yow, ñëpp da ca bëgg di gën ñaan Yàlla. Et pourtant borom bi subhanahu wa taala xam na lépp, inna rabbaka la bil mirsad, xam na lépp, waaye teewul mun nañ ko seedeel. Seede yi bu ñu seedee seede, malaaka yi jël rapport bi jox borom bi subhanahu wa taala, mu ne ah lii la mbokk yi seede, lii ngeen fi indi, ñu ne waaw, mu àtte ko ci yërmandem. Waaw, Yàlla na buur Yàlla def dañu ko defal, parce que yow li nga def lépp xam na ko.
Waaye xam nga malaaka yi nga xamante ni borom bi moo leen sant mission, ni leen nit lu mu def ci lu baax noteel, lu mu def ci lu bon noteel, bu jéggaluwul. Gis nga Yàlla opportunité bi mu defal jullit bi, defal lu baax mu ni la gaawal noteel ko, nga gaaw noteel ko 10, nga def lu bon ñu war a noté benn, waaye duñu ko noté, ñi xaar pour nga jéggalu. Soo jéggalee ñu jéggal la ko. Waay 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 waay, Yàlla defal nañu lim man lépp, defal na ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag xam na lépp, waaye comme nag am na ñoo xam ne leen a sant mission ñuy dox, ki mu bëgg a yërëm, ki mu bëgg a yóbbu aljana, man ni dem leen ngeen jële ji dossier, dem leen ngeen toppatoo ji. Buñ ñëwee taxaw dégg kii ni man daal keroog romb na ma fii, yóbbu ma ci otoom, yëkkati xaalis bare jox ma ni ma jëndal ordonnance. Kii ni man daal keroog bi ma jaaxlee jëw ci moom, moo ma jox lu ma dundee. Nit ñi yooyu ñu seede, malaaka yi xam nañ yii ñu seedeel ko, benn bu ci nekk benn rek Yàlla mën na cee dëgg yóbbu ko aljanna. Moo tax bu ñëwee rek borom bi bu àttee yóbbu aljanna rek, malaaka yépp xam ni teg na ko ci logique, ndax Dieu a créé propre logique, léppam da koy teg ci dans les normes. Voilà, bu nee yóbbu leen aljana rek, ñu xam ne ñoom kër rapport bi ñu ko indil benn wala ñaar buñ ci den Yàlla mën na cee dëgg yóbbu ko aljana, Yàlla ne yóbbu leen aljanna. Ah, kon nag moom tax doomu aadama yi di wax naan Yàlla buur Yàlla àtte ñu ci yërmandeem, ndax jullit bi fi mu juddoo ba muy wuy ji boromam war na faa mën a def nag loo xamante ni borom bi mën na koo àtte ci loolu yóbbu ko aljanna. Lépp nag dañ koy teg ci rek li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni rafet leen njortu ci Yàlla. Nee na bu ñaaw njortu mukk ci borom bi. Waaw, nee na bu ñaaw njortu mukk ci borom bi, nañuy rafet njortu fu ñu toll ci Yàlla, tey jaamu Yàlla lu ñu mën. Mu ni ngeen rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Waaw, muy nag ñu moytu safaan ba, bu ñuy ñaaw njortu mukk ci jaamu Yàlla yi, bu ñuy ñaaw njortu mukk ci Yàlla. Ah, ñi ngi jéggalu, dafa mel na imaam ñëw na, ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di yeesalaat ñaan ci aji dem jooju, Yàlla na buur Yàlla yërëm ko, te ñu yokkaat ñaan ci réew mi ba léegi. Ah, boobu ba léegi ñu ngi wax ñaan ñaan yi toll nay jamono lañ gënoon a tiit ka léegi, toll nay jamono lañ gënoon a tiit ka léegi. Kon nañuy continuer ñaan rek. Waaw, nañuy ñaan Yàlla toujours, Yàllay def jàmm ci réew mi. Waaye nañ ko waxee woon ñaan Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Si nee na des koy gunge, gunge gi ñu koy gunge mooy yewet ngay jéem a def lu baax. Waaw, li ngay ñaan Yàlla bu dee koŋ-koŋ bu mu dee lu mën a doon nga def yitte bi pour am loola, bu dee lu baax la nga di ko jéem pour loola. Ñi ngi jégalu kàddu yi, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.